Yow la kan ba may tëj micro nit ñi, chéri?
Man la Malick Fall, jëkkëru, man la Malick Naar.
Ah ok, waa ok.
Allo.
Malick, yaa ngi ci jàmm? Waa, maa ngi lay Delloo ziar.
Noo def yaa? Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Macha Allah. Ah, sànq ba léegi man maa ngi déglu sa live. Mais damay intervenir, bien vrai que ay jigéen rek ci nekk, mais gis nga, nga xam dara nga wax ko yow le concernant, dara nekku ci quoi, comprendre nga?
Dëgg la.
Am na ko dugg léegi di naan.
Yéen ñu koy woo, arrêté leen.
Comprendre. Waaw, bàyyi ma coupé naa, fay naa ku du ma ko jël. Ah, am na ku dugg léegi di naan fii la nekk ci dëkk bi. Di naan man maa gën a garaaw, xaw ma Papa Doro, xaw ma la nag affaire yooyu. Kooku duma ko tontu, bàyyi naa ko ak Yàlla. Yàlla nañu Yàlla atte. Bu fekkee doomu kër laa ak naar laa rek, Yàlla nañu Yàlla atte. Yaa ngi may dégg? Gis nga, ku nekk ci ñun dañuy ñëw ci dëkk bi di wut dara. Oto yi nekk ci kanam rek la ñuy klaxonné, ku nekk ci ginnaaw lu nekk dégg naa ko. Dañuy naan damay jaay drogue, ñii naan damay scam, ñii naan dama yoreel Nicaragua yi, dama leen defal. Mais xoolal, nit du ñëw sama buntu kër wala nit du ma gis ci mbedd mi di ma naan jox ma li nga ma yoreel. Du dëgg. Lu nekk nag jaar na fi. Gis nga, bi ma takkulee Amina, dégguma dara, mais dama takk Amina, bomb yi jóge fu ne. Yaa ngi may dégg? Li ma lay wax nii, barki Alquranul Karim, Yàlla bu ma fanaan. Man ndaw si moo ma waxal boppam, parce que dafa am lu ma doon jox sama doom di ko toppatoo, sama doom bu koy toppatoo man. Comprendre nga? Waaw, du ma am doom bàyyi ko ci àll bi, wala xam nga ki ma ko amal bokkuñu diine wala nii wala déedéet. Doom bi maa ko jur, ala kulli xaal dama koy toppatoo. Léegi nag gis nga, ndaw si moo ñëw, ñu taxaw, mu wax ma kan moo nekk di wax audio yi ñu koy yónnee, te ay Sénégalais ñoo koy def, ah, muy góor di jigéen nag, ah. Man joxe confirmation turu nit ñëpp, mais xoolal, gis nga man, képp koo xam ne yaa ngi gas, ah, mënoo ma suul, parce que kenn xamul ku nekk lan la sa ndey bootee. Gis nga nit, ah, da nga Amina ci jàmm la nekk. Sànq rek mi ngi toog ci live am di wax, après ay nit di ko naan ah, ñu lay fayal kër 4 millions ni ñu koy déggee Sénégal ak fii États-Unis li ñuy fay fii. Ku fi xam dëgg-dëgg, ku xam fu ma dëkk, boo ñëwee xam ni gars
Ci jàmm rek, alhamdulilah, parce que ñun dañ koo bëgg, suñu sœur la, dañoo bëgg mu nekk ci jàmm ak salaam. Parce que Man tey dama inquiété wu bi mu ne dama bëggoon a jël paaka et tout, ba pare nee na dañuy ñëw di ko harceler, waaw.
Dëgg la Rox, dëgg la Rox. Xoolal, tu as bien fait. Lu waxul lenn loo xam ne nag du dëgg. Yaa ngi may dégg? Gis nga man, ah, sama bàmmeel moo ma gënal Amina. Parce que tôt ou tard damay wujj Yàlla suñu borom, donc sama bàmmeel man maa fay wéet. Gis nga Amina, man sama bopp dama ko yërëm en tant que sax jëkkër wala sœur wala yaay, parce que dama am yaay, dama am sœur, moom doomu jigéen. Est-ce que tu as compris? Donc gis nga ci ñi nekk di nager dans le négatif, gis nga Amina te laa ko gën a bëgg, dara du jëpp, coow du jëpp. Ñi tamit di wax naan na ñibbisi, jabaru jàmbur doo ko ñibbisi loo bu ñibbisee, wala nga toog naan ah, Amérique dafa garaaw, Sénégal tamit dafa garaaw. Sénégal li am Amérique yëpp mi ngi Sénégal. Sénégal dañ lay fekk sa kër rey la, dañ lay fekk sa kër def la. Gis nga nit bu nekkee ci lenn comme ni nga def nii, loolu ngay def, wax ci moom loo xam, loo xamul nga maandu ci. Yàlla fépp la nekk, lu la nar a dal ala kulli xaalin, boo duggoon ci biir valise sax nga tëju fa, dina la fa fekk. Yaa ngi comprendre? Ok, nañ ma ko bindal, ñu jox ma ko, après ma dégg ak yow.
Waaw, amul benn problème.
Parce que nag sama jabar moo doon waaw jox rek ma génn di leeral leen, nga xam ni xoolal, ñun amuñu temps du social kenn. Alhamdulilah rabbil alamin, muy Afrique muy fii, njaboot gi ñëpp a ngi sant Yàlla, ñun ñu ngi ci jàmm bu baax.
Tey alhamdulilah.
Waaw.
Waaw.
Xam nga sama jabar duggul kër kenn, génnul kër kenn, kenn xamulu ko dara. Lu waay wax da ngay sos. Dégg naa nag am ñuy naan dafa overstayed, mais man citizen laa de, te bu fiy génn dafiy génn ak alhamdulilah rabbil alamin, dugg fu ko neex ci monde bi. Man maa am fulla.
Waa léegi nag Malick tamit, paaka bi tamit, paaka bi mu ne woon da koo jël bëgg a xaru tamit.
Non, dafa meroon, loolu day am, dafa meroon.
Ah.
Dafa meroon not dafa meroon, xam nga, dafa meroon, mais moom du rey boppam, du jam boppam, du def loolu. Xam nga lu mu la wax, jullit doo def yenn yi, yenn yi weddi Yàlla suñu borom. Te lépp nag xam nga la ay mbokk ñoo ñu koy teg, ay ñoo xam ne dañu war a wax ci ñun lu baax, def lu baax, kontaan gis ñaari nit ñoo xam ne dañu leen xam ñu ànd. Est-ce que xam nga lu ma la wax? Ñuy dollante, mais déedéet, ñoom xoolal heure bu nekk am na côté boo xam ne ñoom xoolal bu ñu la jëkkoo suul la. Xam nga coow lee bëri quoi, depuis biñ sëyee ba léegi Rox dafa garaaw. Coow lee bëri.
Dafa garaaw.
Coow lii bëri bëri bëri, ñii naan dem leen yoreel xaalis. Man naa yoreel nit, man Malick Fall naa yoreel nit 3000 dollars, 3000 dollars loo xam ne matul sax 1 million
Non, ñun waxuñu sax ay waxu kii, mais comme ça Waaw, comme léegi Tataana America mii ñëw nag, moom harcèlement bi nag moom pour lan tamit?
damay joxe rek. Non, mbokk yi la, parce que ñoom ñoo dem xoolal day live, ay nit topp ko di wax, di ko yónnee li xew, lan moo xew, ci lan laa nekk ak ndaw si lu mu nekk, ndaw saa ngi fi, ndaw si nekku fi.
Ndaw si kay bu fekkee nekkatoo leen nag, Malick, te yéen ñaar doom rek ngeen séq, normalement yi yow la ngay def sa vie ak Amina la muy def ca vie am, loolu yoonam waru cee nekk.
Non mais Rox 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 kaay ma wax la nag.
Même ay Amina tamit bu ko gisee tam loolu tam yoonam tam waru cee nekk, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, d'accord naa, mais xoolal, am na ay góor yoo xam ne boo leen perte, il faut nga topp ci daw de. Waaw, comme muy sénégalais beeg africain beeg leen na ci am. Am na ay jigéen tamit, boo leen perte nga nekk góor, il faut nga topp ci de. Loolu Yàlla da ko def quoi, da ko def ci góor, def ko ci jigéen. Comprendre nga? Waaw, parce que man bu ma fa jógee, dégg naa ñi sénégalais yu góor yi nga xam ne ñoom hôpital lañ tase ak ndaw si, ah, di ko wax ndaw si 30 dollars la leen may, ñu koy wax samay affaire, barki Seydina Mohamed.
Kan lañ dajal ba ndaw si la?
Hôpital, ndaw si ma amal doom ci moom dëkk ci dëkk bi, hôpital la sant ak ay sénégalais, gars yi di ko wax ci man. Xam nga, te ndaw si moo leen laaj ni leen xam ngeen ko, ñu ne waaw xam nañ ko. Gars yi commencé di wax loo xam ni ba pare. Xoolal, Yàlla dimbali ma, ndaw si gis ma, may xool sama doom, mu expliqué ma lépp, jox ma seen numéro. Moo la wax ni ñii suñu mbokk yi waruñu quoi. Gis nga, nit da ngay maandu, nga toppatoo def in. Man xoolal, maa ngi baax, maa ngi sant Yàlla, man raw naa leen. Donc ñoom li leen fi indi, nañ jéem a def ni man ba toll fi ma toll, moo gën. Xam nga, bu ñu bëggee ñibbi ñibbi, bu ñu tukki laal ci business yi, bu ñu eggee def lu leen neex, mën a tekki dara. Loolu moo gën nga topp ci benn nit di wax waxam. Man li ma doon def, def naa ko, amul problème, la vie continue. Biden mooy président Amérique de, Amina ko ëpp sécurité. Yow xanaa xamoo ma ñeneen ñag ñii di wax Malick ni muy waxee, man maa tey I can say whatever I want. Ñii naan dañ def États-Unis 25 ans, ñe faale wu ma leen. Seen 25 ans dërëm la ci man. Man xam nga kañ laa fi ñëw? 2012 laa fi ñëw, bi Macky Sall nekkee président de la République du Sénégal. Ma ñëw ànd ak moom fii sommet kii Nations Unies, ñu jaar gauche, ma jaar droite, ma tekki fi nag. Man ñooñu di naan def nañ fi ay États-Unis 25 ans, naa xool ni may waxee. Man xoolal, xam nga lan la, freedom of speech. Man loolu moo xam nga sénégalais xamuñu loolu. Man lu ma neex laay wax, mais du ma saaga nit, du ma dépassé nit. Man li may wax ji nit moo ma koy wax. Am naa civisme, am naa moral, am naa education, all right? Lu ma bëgg wax dama koy wax. Ku mu neex nag noo ko jëlee, I don't care, I don't give a damn.
Waaye yow Malick, yow ku la wax ne la nga changé di ngay waxee, ku la ko wax?
Kenn waxuma lenn. Man li may waxee, ah non, am na ku fi dugg.
Non, ñi muy tontu ñooñu sànq lañ fi ñëw.
Na nekk nit ku nii, nit ku nekk ne xoolal.
Ah, d'accord.
Nga dem toog ci gaz bu xonk coy, yaa xam. Yaa ngi dégg? Man lu may wax dama koy wax nu ma ko sentiré, ni ma neexee. Du ma saaga kenn. Yéen ñi fi nekk mën ngeen nekk xëy na ay samay sœur, ay sama yaay. Te man jigéen moom, barki Alquran al karim, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Man du ma werante jigéen, du ma tooñ jigéen. Mais so ay pourquoi ngeen bëgg ñibbiloo sama jabar Sénégal?
Ñibbiwul de, ñibbiwul de.
Man sama jabar moo gën a neex tàngal. Xoola, sama jabar a gën a neex Rox, xaaral, sama jabar a gën a neex tàngal.
Malick, foofu lay toog si yow.
Ku ko nar a jëlee sama kaw, danga may rey wala ma rey la. Man du ma takk ñaari jabar, mën naa ko. Xoola, am naa fu ma mën a def ñeenti jabar, am naa lu ma leen téye, yor naa ndigg bi. Mais man ndaw si laa bëgg, laa gëm. Mais saay bu ngeen gisee nit di def yenn affaire, na ngeen wax ci ñooñu di ko def.
Waaw Malick, man am naa benn question pour yow de.
Waaye ba ma paree nga wax sa question, da ngay déglu nag ba ma pare de, amul problème. Man daw ma lenn. Xoolal.
Ay ca ñëwal.
Kaay ma expliqué la. Amina, barke salaatul fatiha, moo gën a sécure. Amina fu mu dugg, fu mu dëkk, balaa nga fay yéeg dugg, lu leer ngay wax. Benn, ñaar, Amina, xoolal, barki salaatul fatiha, Yàlla na gis nga coow li nii. Lu baax lu ne il faut mu am coow. Mais man Malick, bu fekkee man sénégalais da ngeen ni ñi bëgg Amina, man sama bopp maa koy njëkk aar. Man defuma, waxuma, man doxaanuma, waxantewuma ak jigéen. Am na ko fi wax tamit ni maag américain bi baby mama, they don't know nothing, they don't know shit. Ñooñu nañu xama la mooy problème bi. Ay africain yu nekk amee xama, man ama real, I'm from the street. Man ci mbedd bi laa dëkk. Est-ce que yaa ngi comprendre la? Man nante laa, man du ma seer. Ñii di wax noonu, jigéen ñooñu di développé, ñii développé. Man def naa Amérique 20 ans, def naa lii, xam naa lii. Malick buy wax, man Malick ma kër kenn lekk fa njogonal, daw ma kër kenn laal fa macaat. Man macha Allah, li may def yëpp maa ko mënal sama bopp, ñu ma koy jox, ñu may dóor ay cuuraay yu jóge fii ba Dubaay. Ku mer demal nga taal gaz nga toog ci, wala nga jooy ko fi nga war a jooy. Man yaay laa am, moo ma yar ba ma toll ni ma tal. Man bàyyi defalu ma dara, lu ma doon sama yaay boy la. Moo tax xoola, aw ma sentiment ci doomu aadama mu may tooñ, ma bàyyi muy jàll. Man nag duma def lu bon, duma wax lu bon.
Mais Rox, gars yi di wax nii.
Waaw, léegi Malick, nga ne cuuraay si fan lay jóge?
Dubaay, barki Seydina. Ba pare ñu def ci xoola poté brand moom lañ may suuree. Booy saabu yi may sax xoola poté daf may yóbbu ci beneen level. Xam nga lu tax? Kon nag léegi man xaaral ma expliquer leen. Gis nga gars yi toog Sénégal am tournée, macha Allah, yàlla na yàlla xeb dolli, ñuy takk ay ñaari jabar. Barki yàlla, seen jabar yi mënuñu, dafa am fu ñu tëlee. Man nag xoola, bu ma doon rey sax damay toog poté, bu ma doon saaga ndey dama ci langaamu, bu ma doon rey dama ci topp. Xam nga lu tax? Demul, bougéwul. Ah mais yéen xanaa man maa mën kon doon ma bàyyi ngeen toog ma naan ay Malick day def lii, Malick ak béy bi maamam dañuy tëddante. Man xoola, kaay ma man jóge ci leen di ci delluwaat. Gis nga ñi ma xam dëgg-dëgg, hold on, hold on, hold on, xoola man ñi ma xam dëgg dëgg dëgg, man maa gën a baax kuy baax, maa gën a réew kuy réew, parce que xam nga tax damaa mën sama bopp. Lu ma wax maa tey, aw ma ci benn regret. I don't give a shit. Gis nga Modou Fall temps yi wax na fi dara, gars yi naan ko sëñ Modou Fall, gars yi dañu dem Tiwaawan di gàmmu. Mais sa ay ku nekk nu la neexee nga gàmmu sa gàmmu, boo dee yàgg yàlla la. Nit ñi nañu bàyyi nit ñi ñu am freedom, comprendre nga? Ku nekk na dund lu mu bëgg a dund, ku nekk wax lu mu bëgg a wax, mais l'essentiel bul manqué kenn. Rox mi ngi nii, man xoolal, du ma wax lu nit di ma xeebee, mais nag kantaa man ma ni man dama yor lu ma dundee ak féexal sama xol di def lu ma neex. Yow mënoo ko nga ni man du ma ko wax. Man maa tey business class laay tukkee, damay takki jama, xam la dama yor. Boo buggee léegi nga taal vidéo ma sotti xaalis bi ñëpp di gis lan la lan la may jàmm waay.
Taalal Xaaral ma taa ki yal taala vidéo bi.
Malick, tee ma koo sotti waa léegi Malick.
Rox.
Sama femme bi fi fekk yëpp.
Rox.
Amina Poté la ñu àndal.
Waa xaaral.
Xaaral, xaaral.
Xoolal, ñun ñëpp dañuy waxandoo.
Xaaral.
Ah.
Xaar, tëjee sa micro. Waa Malick, léegi ñëwal, taalal caméra bi, tijjil nañ la.
Non, sama patron nee na ma, sama patron nee na déedéet.
Ah, Amina nee na jaru ko. Waa d'accord, ànd nañ ci ak yow.
Waaw, nañ ko def benn benn boog, live bi jaxasoo na de.
D'accord nañ, Amina nee na d'accord. Léegi continuer.
Ah. Amina d'accord.
Malick, wala ma ñëw ci sama question bi.
Waa baax na.
Gis nga Rox, xoola, kaay ma wax la, maa gën a am yar kuy am yar ci àddina. Xoolal, man gëmuma nit kuy dox ci suuf yor nopp yor bakkan. Xam nga ku ma gëm? Yàlla suñu borom, tawakkal ilallah. Man yàlla mooy sama lépp, ci moom laa wéeru, moom laa gëm. Bu paasee sama ndey bi ma jur, est-ce que yaa ngi comprendre? Sama jabar, sama njaboot. Man xoolal, kenn du ma xas, man du ma sàmba alar. Yaa ngi may dégg li ma la wax? Man am na ñoo xam ne dañu bëgg dugg sa live, maa leen tere, maa leen ni non, borom dëj bi mën na joj dëmmam, parce que man kuy sañ maa la gën a sañ, ku matt ma man dëmm laa. Xam nga dëmm mattee dama koy dagg. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Man sénégalais mënu ma wax wala ma joxoñ baaraam. Man tekkiwuma Sénégal, damaa tukki daan sama doole ba dool xel maataay ma naan nga bàyyil ma ñii loo ma jox baax na. Yaa ngi dégg? Xoolal ñiy toog fii di wax nii, man sama jabar laa nopp, man doxaanuma. Gis nga nit booy waxtaan ci benn waxtaan da ngay déglu sujet bi, naan Malick de lëf la, Malick lan la def, Malick waxul deful. Ay nit ñoo dem di gas ay pax. Man fi ma jaar ba bàyyi fa, ñoom fa la ñuy dem di dem. Xam nga ñoom lan lañ defe ne woon américaine bi di ma mel, américaine bi moo ma ko def. Waaye yow saa yi man ma am fulla, man ma jàng bi jàng jotee, man nekk fonctionnaire Sénégal, jóge fa, aviation militaire laa nekkoon Wakam, fi nante fi nante armée yi nekk nag, intellectuel yi fa laa nekkoon, ma jóge fa.
Am na ku ma nàmpal léegi, nee na ca kii ba ngay liggéey, hôtel Drump bu mag bi.
Waaye yow du benn dëgg, du benn dëgg. Lu nekk la ñuy wax, ñi naan gardien laak ñi naan hôtel Trump ak du benn dëgg. Man li may liggéey ci Amérique, Rox, boo ma jëlee ci suuf xam ne
Non, ah hôtel boobu kenn nekkul hôtel n'importe qui.
Rox, boo ma jëlee ci suuf ma wan la gars yi di wax yëpp seen bàyyi laa barki yàlla, yàlla ko def. Man xoola gayen, non, li ma wax rek, am na ñu nga xam ne maa dàq seen jëkkër, maa ko wax, maa gën a xees seen jëkkër, maa gën a yor seen jëkkër. Mais ku mu neexul demal nga jël gaz nga toog, wala nga wax sa jëkkër na defanteeg man. Su ma génnee ñu génn ba pare, sama jabar gën a saf seen jabar.
Man sama Jëkkër la dàq, moo la gën a yor, moo la gën a xees, moo la gën a rafet, moo la gën a
Non, waxuma la yow. Xoolal yow, loo wax baal naa la, parce que yow da nga gis ñëw di ma tooñ. Uy ma.
Malick, tooñu ma la, dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Waxal.
Dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj.
Maa ngi lay déglu.
Malick, coow li bi muy génn, xanaa yëgoo ko?
Dégguma.
Coow lii bi muy génn di ñëw ci internet bi, xanaa yëgoo ko?
Non, kaay ma wax la. Gis nga man dama nekk moom laa leen expliqué sànq, mais déggu leen ko. Xam nga luy freedom of speech mooy Amérique? Xam nga loolu mooy lan? Da ngay wax lu la neex. Xam nga Sénégal boo waxee léegi président bi merde, ñu jàppale tëj la kaso. Fii président bi dina la ma ne ko lu raw merde, tuñ ma def dara. Ñun nag fii loolu la ñu xam. Xam nga nit bu bëggee def dara, sama jabar toog bëgg jël live am ak téléphone am di ko taal, bëgg a wax dara, ma ne ko bul ko wax, man du ma def loolu, dama koy bàyyi mu wax lu ko neex, mu def lu ko neex, lu ko saf. Xam nga man balaa may dugg ci live Rox mi dama am permission, moo tax ma dugg, dama ko laaj, mu ne ma deet doo ko def. Ma ne ko saay ñu ngi may dëkkal fu ma dëkkul te dañ koy dal dagg lépp. Léegi nag comme que dañuy dagg, bàyyil ma may leen lu ñu dagg, ma alimenté seen presse li ñuy def ñuy affaire yooyu ak ñuy def Sénégal noonu. Xam nga jël ci internet naan diw ma wax li dox. Man daal xam nga lu ma bëgg wax soxna si mooy ndaw si li mu bëgg wax mënu ma ko tere. Li ma la bëgg nga xam ko mooy Dara jotu ko, mi ngi sant Yàlla. Maa ngi koy toppatoo, lépp lu góor war a defal jabaram maa ngi koy def. Ci laa nekk, ci laay tëdd, ci laay dox, ci laay yeewu. Dara du ko jot. Ñi naan dañuy inquiété ci moom na jóge Sénégal, mais ñooñu nañ jóge Sénégal ñëw Amérique. Amérique moo ëpp sécurité Sénégal. Amérique mbedd yëpp caméra la. Sénégal dañ leen dox fekk ci biir kër yi sax rendi leen.
Waa Malick, dégg naa soxna si daa sukkay.
Luy loolu?
Dara.
Soxna si kay daa sukkay ba kanam gi sukkayaale sax nag.
Kan moo wax
Bàyyi leen sama broda, bàyyi leen sama broda.
Ñun moom dañuy ñëw, xam nga nag Malick dañuy ñëw.
Malick Fall, salaamaaleykum.
Boobu xoolal.
Non, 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 non.
Rox, Rox, xoolal, looy wax jaalal ci digg bi. Ma
Xaar, bu leen corxo corxo laay bi, xaar leen rek ñu benn benn ko.
Waaw, dafa am ñaari baat yu ma bëgg a wax Malick Fall rek pour wàcc.
Acca.
Ñëwal, waa ñëwal jama.
Rox, s'il te man la.
Waa kay nañu bàyyi affaire ñu
Yow la kan mooy booy wax ak man, da ngay wax yow la kan de, parce que il faut ma xam sa identification. Yow la kan?
Man la kan? Laajal sa jabar kan mooy Ndey Ami Jaw, mi ngi doon sa wet, laaj ko man.
Noo tudd? Man loolu rek laa bëggoon dégg. Ndeye Ami Jaw, ayca, bismillah.
Waa kay.
Rox, jël naa live bi ci yow. Rox, jël naa live boo paree jël ma ci suuf ma moom la, man du ma moroomu gone.
Waa léegi Ndey Ami duñ ko may mu wax. Ndey Ami Jaw, da nga am sa question, posé ko.
Non, waxal ma dégg.
Non, dama lay jox Roxu, na nga def? Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi fi, ça va.
Man la sa animatrice bu xew bi.
Maa sonn man, Ndey Ami waa.
Ci loolu la nekk, yéen a ngi ci jàmm. Malick Fall, man li may wax yow laa koy wax. Dama bëgg nga téye sa jabar, nga fonk sa jabar, ndax Yàlla dafa dogal Amina ba muy sëy si suñu kër ca Kaolack, ca betuwaar Njolofeen, ñi dëkk betuwaar te xam li may wax dinañ ma ko seede. Bu dee sa jabar mi ngi sa wete, dina dëggal li may wax. Yàlla dafa dogal mu ñëw fa ba muy sëy si nekk xale bu ndawa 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 ndaw, defu fa, waxu fa lu ñaaw loo xamante ni bi au contraire sax tey lañ ko gën a bëgg bi mu génnee ci suñuy loxo. Li ko nit ñi di waxal nag naan sëy na benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, moom gàcce ngaalaama, ndax képp koo xamante ni bi mi ngi ànd ak yow, li muy àndee ak yow mooy dignité, fulla ak fayda ak personnalité. Ma sër xalaale ci ne ci jéeg boo gis mu jóge ci kër sëyam, ci gàbbu ŋàbbu ndabal fayam, génn kër jëkkëram rek, ma ngay bañ a bafuwee dignitéem ak fullaak ak faydaam. Te Amina Poté, Ami Jaw, ñun ni ñu ko xamee, fullaak ak fayda ak personnalité la feese dell. Olof nag nee na loo wax ci bëy bi ñu ne, loo wax ci bëy bu feebar ñu ne der waa tax. Mi ngi noonu di ma dégg ci sa wet, Malick Fall. Amina Poté mosuma lekk ñaar fukkam, waaye nag da di ne génn golo gàtt na, loo ci laal boroom yëg ko. Doomam jooju sant mbay noonu nekk sama nijaay, moo tax fu ñu ko laalee damay jóg, ndax deret ma yëngal. Man conseil bi ma lay jox mooy que ni nga téye sa jabar, fonk ko. Nii ma déggee ngay wax nii, kontaan naa ci, te Yàlla na leen Yàlla gën a dimbali.
Amin, amin.
Amina Poté, boo toogee ci sa wetu jëkkër ba ñu de ba nga dee fa sax, dee nga ci jihaat, ndax ci sa wetu jëkkër la la fay lépp lu lay dal, lu nekk sa wetu jëkkër la lay dalee.
Waaw, man lii laa bëgg a dégg.
Ok, dama bëgg dem julli tuuti rek, may leen ma temps.
Léegi danga may dagg.
Malick, Baal ma àq, dama jàpp
Ah.
May ko mu eggali s'il te plaît, yaa ngi doog
ba pare, mais ba ma bëgg rek.
May ko jamaa tuuti rek comme demagoo.
Sorry, sorry, damay dem julli, loolu tax. Malick, xam naa man Fatou Tandia laa tudd, xam naa la Nouakchott laa la xamee, du tey, wax naa ko le début. Ma ne Malick, bu ma xamoon du gaa siggi di xool nit, mais nit yi dañuy wax rek. Yow nu nga waxee nii, ma I don't blaming you, duma la juger parce que américain nga, mind free ngay wax, free speech. Mais ñi di wax 25 ans di wax li sa jabar, sa jabar, anyway, sa jabar bëgg na la, bëgg nga sa jabar, jàppante leen bu mu dëgër këcc.
Ali mu la xak wallah.
Wallahi lesi taala Malick, wallahi lesi taala, mus naa wax ak Amina, mais Malick, jabar, sa jabar daf la nopp. Insécurité bu ñuy wax Amérique, Amina na daw dem Sénégal, insécurité, I don't know, whatever, fu nekk la. Man maa ngi ni toog sama kër, dama naroon dee keroog te jotee mag baby mama, jotee mag baby daddy.
Baytaali.
I'm telling you, bro, I know what you feel, mais please don't give them too much.
Inshallah.
Don't explain to yourself too much.
Inshallah.
Yow bëgg nga sa jabar, sa jabar bëgg na, Yàlla baax na. Nit yi lu ñuy wax rek leneen bàyyi la ñu wax. Mais Rox nag, merci li nga bàyyi sama broda bi éclaircir boppam, xam luy jabaram ak xam mooy kan. Mais nit yi bu leen koy jugé, américain la, looloo tax. Ok, ngeen baal ma.
Yow Mr Niang bu jàpp man sànq maa ngi déglu, mais rafetlu naa sa kàddu bu baax bi ngay njëkk wax sànq. Gis nga àddina nii la quoi, nit loo xamul bul ci sore. Mais ñun sénégalais dañu nekk, dañuy dégg tëll ñu ne damm na. Gis nga Am na soxna su ko wax sànq, gis nga kii génn tamit ni Kaolack, Amina da doon sëy si ñoom, macha Allah. Amina, man xam naa fi mu jaar yëpp, def fa lenn lu bon. Gis nga balaa may
Déedéet, defu ko de. Malick, kaay ma wax la. Man damaa fekkee te ragal a jomba wax lu ma xamul, ndax du ma fen ci TikTok bi, ndax Yàlla dogal na ni nit ñi xam nañ ma nag.
Dëgg la.
Sa jabar bi mu ñëwee ëttu mbayeen, 14 heures lañ ko ba boroom këram jël, mu nekk xale bu tuuti.
Dëgg la.
Waxu fa lu ñaaw, defu fa lu ñaaw. Encore une fois, tey lañ gën a soxla Amina Poté, waaye nag Yàlla dogal dafa lool dal ci loxoy jamaa, moo tax mënatuñ cee jot.
Naar yi nangu nañu ko, naar yi nangu nañu ko.
Wax.
Dama lay yóbbu Bambey de.
Yaa ngi dégg? Moo tax dama lay wax ne la am nga jabar bu baax te nga jàpp ko, dimbali ko, ndax Yàlla dafa dogal ni nit ki boo demee ba dund, surtout nga nekk xale. Amina du mag, 88 la juddu, xaw ma 89, gone la.
Non, ko xale.
Yaa ngi dégg? Kon Malick, dama bëgg yow nga taxaw taxawaayoo boo xamante ni bi Amina bu mu jooy yaayam, bu mu jooy papaam, bu mu jooy ay magam, ndax amatul ndey, amatul baay, ndax jëkkër ju baax kat daa gën a assuré ndey ak baay.
Dëgg la.
Te alhamdulilahi rabbil alamin, man ni ma séenee nga di ko teewee Amina, man kontaan naa ci. Te Yàlla na leen Yàlla gën a dimbali.
Amin, amin.
Amina depuis bi ba ni mu jógee ci sëyam betuwa ak Kaolack, ñëw Parcelles Assainies fii unité 11, kër mère Fanta, mu dëkk fa, mu dëkk ak Girif Sugu mi ngeen dëkkal noonu Amérique, defu fi lu ñaaw, waxu ko fi, ba ni mu jugee fi dem HLM, ba Yàlla dimbaliwaat ko ba mu fi am fi jëkkër.
Ndeysaan.
Kon man li may wax làmbatuwuma ko, xam naa ko.
Dëgg la.
Kon ñi wax nii, xoolal, bindal ci sa ginnaaw gi merde, waaye nag ku fi jiitu ñu ne la sa tun gu rëy gi, loolu mënul ñàkk.
Mais ndey, loolu la quoi, xoolal, dañuy dégg benn affaire, au lieu ñu ko côté positif, jéem ci wax, jox la idée, mais ñii dañuy féetewoo di wax ni yow góor bi baaxoo wala jigéen bi baaxoo, fekk tel n'est pas le cas. Gis nga, wax bu ne tëll ngeen koy déglu, nga xam exactement lan moo xew. Man wuma mbaraani wu ma kenn, topp ma, topp ma kenn. Man sama liggéey, sama kër, amul ku may waxal ci dëkk bi fi ma nekk loo xam ni wax danga may sosal, parce que Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sax moo gën ci mbindeef, am na baatu ginnaaw, waxuma la ak man. Yaa ngi dégg? Mais man sama jabar du toog ñu mu def naa ko, loolu du musa am te nit du toog fenn di ko nettali. Yaa ngi dégg? Fi ma ko war a teg, teg naa ko fa, xam naa mooy kan, xam naa fu mu jógee, maa ngi def lu ma war a def, c'est l'essentiel, loolu moo am solo.
Jërëjëf, loolu la, loolu rek laa ne woon naa ko wax.
Ay nit nag ñooy dem di naafeq, di jaxase, ah, di wax lu dul dëgg, di ma jéem a dénigrer, di jéem a yàq. Kii moo ko takkee ba léegi gars yi ñu ngi jéem a yàq, dafa sottiwul rek, parce que dañuy defe ni gars yi man doomu naar la ak pël, affaire yi du yomb de. Xam nga lu tax du yomb? Te man dama taxaw nii, dama ko wax ci benn jour, ma ne kii dama ñaan Yàlla nekk dernier jëkkëram ci kaw suuf. Léegi nag gis nga les mécontents nañ toog di xaar, toog foofu naan ko ñibbil sama jabar. Yow nga nekk Sénégal naan ko ne ñibbi, yow Sénégal tàngoor bi métti di taw yi lépp nekk foofu, fii Amérique nit nekk ci jàmm ngi naan ko ne ñibbi, pour lan?
En tout cas daal man loolu laa lay ñaan, alhamdulilah bu ma ko déggaatee ci sa làmmiñ.
Léegi ñu may ñoom Babel ñëw ak
Babel, Babel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Rox, merci beaucoup.
Xaritu siyaar nañ la.
Ok, merci.
Fay naa leen bu baax.
Merci beaucoup.
Malick, vraiment dégg nañ sa wax.
Babel, maa ngi lay ziar. Merci beaucoup Malick.
Tagg nga sa bopp nag, vraiment tagg nga sa bopp, wax nga say baax baax, mais Amina tamit nit ku baax la.
Rox, mën naa
Nit ku yaatu la.
Dëgg la.
Amina boo ko fekkee këram, tout blanc lay sol chaque jour, mi ngi ci sijaada bi, mi ngi julli, mi ngi jàpp. Dëkk sëy na ba tas, bu ko neexoon def na ko sudul noonu parce que moom rek moo dëkk, mais fulla liggéeyam, bu wàccee mi ngi biir këram toog, ci baax lañ ko xamee. Mais leen rek lañ lay ñaan, xam naa ko bu baax, mais duma wax man la kan, dama ne leen rek lañ lay ñaan, yow surveiller sa jabar, xool ko, sàmm ko ba dara bañ a dal ci kawam.
Dëgg la.
Amina Dakar àndul ak kenn ko bon. Amina foo ko gis kër Kani Gueye, Papa Gueye xaar nga ko gis, doxul kër kenn.
Waaw, mais yow la kan? Yow yaa ngi
Duma wax man la kan, mais dinaa ko seedal lu baax parce que man la kan amul sens. Mais dama bëgg daal nga jàpp ko.
Incha Allah.
Fonk sa jabar, nit ku baax la, nit ku yiw la. Foo ko fekk tout blanc lay sol, bu nekkee biir këram muuru ba daj, di julli di jàpp. Foo ko fekk mi ngi ci sijaadam toog di julli. Jàppal sa jabar, nit ku baax la. Da nga protéger ko. Maam Jaara boobu nag ngeen jéem a lijjanti kan mooy Maam Jaara ak lan mooy yoonam sa digganteeg Amina ba mu ciy dugg di ci am place ba di ci wax ba Amina tey xolam tàng ba muy live di wax ay gros mots. Nañu lijjanti kan mooy Maam Jaara. Maam Jaara, yow dinañ la 72 heures ba boo gisatee jëkkër ak jabar buy sëy nekk ci seen jàmm, dootoo dugg ci seen sëy di ci yàq. Demal nga wut feneen, fii bloqué nañ ko ba pare, demal nga wut feneen.
Merci beaucoup Babelo. Jàpp ci Maam Jaara baax na. Maam Jaara moom.
Ay ci ñëwal, yow mi ci suuf ñëwal balaa Malick di dem. Yow mi doon wax mën nga wax.
Ñëwal.
La Salihat waa.
Dama bëggoon intervenir rek ci deux choses.
Waxal bu baax la Salihat.
Waaw, dama bëggoon intervenir.
Dafa suufe.
Yéen a ngi may dégg?
Waaw, mu ngi lay dégg.
Waaw, dama bëggoon intervenir rek. Gis nga problème couple dafa am ay baat yoo xam ne ay nag na ñibbeeg na tas ak na wuti beneen ak na xool ak yooyu yëpp décision personnelle la, mais kii sëy.
Leerul de.
Xaaral ma génn.
Kii bi day déconné. Sa réseau bi. Kii ya nga ñëwaat.
Waa léegi Malick. Malick. Xam naa yaa ngi ñuy dégg Malick, yow moom fi mu ne xam naa ne moom yaa nga ca. Wax dëgg Yàlla jeega ngi sa wet ndax dégg naa kaas yi kalang-kalang ak yooyu noonu yëpp.
Non, kenn man kenn ma rey kenn ma suul fekk.
Waaye Malick, gis nga ni nga génnee nii. Wax dëgg Yàlla man de bu ma écarté waatoon it ci sa kaw rek laay dal, ndax man samay marto nag da du dal jigéen, góor lay dal. Te dama cee yor yu bari.
Nangu naa ko.
Waaw, waaye génn bii nga génn nag dafa am lenn lum ñuy wan.
Dëgg la.
Te ne bu dee naxit neex na. Man de xawma Amina, ñi ko xam ñu ngi koy seedeel. Wax dëgg Yàlla xawma ko. Waaye Griff Sugu moomu nga dëkkal, boo ne ko woon Ndey Ami Touré mi doon jaay attaay ba ca ponti ba danaan la bàyyil mu dem.
Dëgg la.
Du ma wax lu ma gëmut. Griff jamonoy Oscar de vacances ñoo daan ànd, xam naa ko bu baax.
Dëgg la.
Fii mu dëkk ci Parcelle xam naa seen kër, parce que fii lañ mës a dëkk, fii lañ daan jóge koo di dem.
Ndeysaan.
Kon nag xawma la, xawma Amina. Waaye xëy na boog am na ku nekk seen diggante ku ma xam. Waaye Malick, man de waxoon naa ko sama njëlbeen waxta, dama koy waxaat. Amina jigéen la, may jigéen, bu ñu taxawee ci cadre jigéen, ku nekk sa jeego bopp nga. Waaye nag dafa am loo xam ne Yàlla moo koy may nit, muy tur ak cër. Tur woowu mu am nag day yóbbu ay waxam foo xamante ne nii man comme ni nga koy waxee wax ja eggu fa. Wala mu yóbbu ay mbiram foo xam ne daya ba eggu fa. Waaye nag yow ku war a takkuwaat nga yow Malick, mel ni bale. Te xam nag ne dangaa yor jeeg, dangaa yor ponkal, macha Allah, catuma la te Yàlla na leen cat seexlu. Waaye war ngaa takkuwaat nag, war ngaa toogaat, war ngaa gën a réeguwaat, war ngaa gën a protéger Amina te war nga koo gën a jege. Te lu muy waxati ci mbedd mi balaa muy génn di ko wax, na la ko wax, soo ci mënee dara nga calmer ko. Wala soo ci mënee dara Nga jëlanteeg say jigéen ngeen waxtaanee ko comme ni nga wax.
Comme lan?
Xëy na coow li Amérique ngeen ko waxee parce que foofu da ngeen a indépendant, ku nekk nu ko neex lay wax. Waaye tey Sénégal lañ koy waxtaanee ndax ay baati olof lañ doon wax, te olof yi ñun ñii la, ñun Sénégal ak ñi dëkkee Sénégal. Waaye nag man duma la bàyyi nga demee noonu de, dama lay jaajëfal parce que teel ngaa fay wax ji. Boo doon keneen toog naan duma tontoog li ñuy wax amaluma njëriñ ak sama jabar a ngi nii ci sama wet ak ku nekk di gën di écarté nag, pax mi di gën di xóot, ñuy wàqi ñii au lieu ñu jënd ndox sotti ci ñii di jënd pétrole di ci sotti. Waaye da ngaa am fu la jotoon ni génn ne leen na fi wax ji am, maay borom wax ji te jeexal naa wax ji. Léegi nag soo ñu mënee jox jeeg nag mu sànni ñu nag quelques kàddu nag ci live bi nag dinañu neex nag. Nañ am baatu jeeg nag ci live bi.
Kel xaaral.
Xaaral ma kii ma intervenir.
Man kee laa doon laajte nuñ koy waxatee, Maam Jaara. Man moom ci Maam Jaara laay focus ndax Maam Jaara mooy briseur de foyer. Léegi yow Malick, su ma sañoon xamoo yaag Maam Jaara xamante ngeen wala xamante woo leen. Maam Jaara croix ko rouge ko teg ko netege. Bu mu jaarati sa ronu kër.
Non, ok.
Ndaxte kooku ñaar ñu ànd lay bañ.
Ok.
Su ma sañoon nga croix rouge ko te xam ne Amina xaw ma ko nag, dama koy gis nii rek ci télé bi.
Soxna si, Maa ngi jégalu, xoolal, bugguma woon tudd turu Jaara wax ci dara wala affaire yooyu, mais situation oblige, parce que man waxuma Jaara moo wax, man ki mu nettali di waa dëkk bi moo ma wax ni Jaara moo ma wax.
Mais bëgg na sëy.
Ma ne ko ban Jaara? Mu ne ma Jaara mi nga mës a indi mu may defaral sama kanam ci kër gi, kooku moo ma wax. Allo? Moo ma nii.
Allo, oui, waaw, maa ngi lay dégg, baal.
Waaw, kooku Jaara moomu moom mooy capturer ay affaire ak déglu ay audio yëpp yoo xam ne ci man la ñuy wax ak Amina la ñuy wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man nag sequma ak Jaara.
Dëgg la, maa ngi lay dégg.
Sequma ak moom, waxuma waxam, tooñuma ko, dugguma ci seen affaire. Man xam naa fi ñetti nit ba ñeenti nit yu tudd Jaara. Yaa ngi may dégg? Mais Jaara bii defar make-up Noonu la te xam na boppam.
Dëgg la.
Mu ngi may woo, mi ngi def lu nekk, mais man du ma ko jël. Woo na ma depuis sànq, mu ngi may woo téléphone, mu ngi may yónnee ay audio. Mais gis nga nit Booy wax ci moom, waxal loo xam.
Dëgg la.
Mais fu fekkee ni nag Amina day live ay live am, yéen ngeen contre moom wala am benn dent boo xam ne yéen a ma ko yor di ko capturer, di ko yónnee ndaw si, loolu la, loolu rek mooy problème bi. Xaw ma pour lan lañ ci jublu.
Dëgg la.
Loolu tout ça la.
Mais kooku de ku bon na, wax dëgg fa neex Yàlla. Xaw ma nag lu mu jublu ci ay capturé di yónnee, mais du nit ku baax. Boo ko munee yóbbu ci yoon, nga yóbbu ko ci yoon. Ndax yëfu seytaane la fa dawal.
Non, mënoo ci dara. Fii Amérique la, xoolal, fii Amérique la, loolu mënoo ci dara, mënoo ci tos. Fii du
Malick sax li mu def noonu, xaritu dafa nekk jikkoy góor gu baax, parce que bañ sa jabar dem ci salon yi di rang moo tax nga indil ko à domicile ku ko defaral kanamam. Mais kooku na ko defaral te dem yoon.
Billaay ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Mais lan mooy ñëw kër jàmbur? Yow
Rox, maa ngi leen di ziyaare. Sama téléphone dafa vide, dama bëgg a chargé, dama bëgg a wax Malick lu ndaw rek.
2 minutes rek.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci Malick Fall.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Amina sunu directrice la woon, moom mu ngi toog sa wet, dina xam bu baax li may wax. Sunu directrice la woon Dakar TV, parce que man animatrice laa woon. Ñu nekkoon Dakar TV nag, ñu xam Amina Poté lool nag ci fulla ak fayda, xam ko ci jom ak ñàkk daan dooleem, yor njabootam. Ñun loolu lañ ko xamee. Moom bu déggee may wax dina xam kii wax man la Lam Tooro, mais dina xam ne moom moo nekkoon suñu directrice Dakar TV. Moom la nu xaa yëkkati woon télé bi teg ko ci ay loxoom mu géré ko. Amina nekk ko am jom nag, am fulla. Dama bëgg nga yëgal Jaara moomu ne ko ñun Amina rek la ñuy topp te moom lañ bëgg. Te gis nga bu ñu rok su permettre jox ñu ay dossier moom dootuñu ko defati, parce que nag ay influenceur lañ, ay waxkat lañ, te bu ñu wootee ñëpp wuy suñu. Ne ko moom fi mu dal baaxul. Amina imposé wuñu bopp, Amina moom imposé wul boppam Amérique. Amina Sénégal la dëkk, imposé boppam Sénégal. Ñu xam nag valeur am, xam moom mooy kan, xam nag moom fi mu juddoo, fi mu yaroo, fi mu egsi, eggal fa boppam nag. Mu metti lool nag, mu ñafe ci boppam ba egsi tey fi mu egsi. Neel Jaara moomu mu bàyyi doomu jàmbur. Ñun ay waxkat lañ, te buñ la jàppee doo doy añ bay reer bañ lay reere. Ne ko ñun Amina lañ bëgg ci ngoram ak fullaam ak faydaam. Na bàyyi doomu jàmbur ji, bëgg na jëkkëram te sëy rek moo ko tax a jóg te Yàlla tax. Te ku xool Amina xam ne Sénégal gi mu ne daf fee bàyyi ay bien, bàyyi fi njabootam nag, bàyyi fi ay contrat yoo xam ne ni bu taxawee télé bu mu taxaw mu doon jeeg nag, ñu xam ne jeeg a taxaw. Mu bàyyi léppam dem Amérique ndax lan? Dafa bëgg sëy, bëgg borom këram. Borom këram ne ko fekk si ma, mu bàyyi léppam fekk ko fa. Ne ko mu bàyyi jabaru jàmbur mu sëy, bëgg na jëkkëram, jëkkëram bëgg na ko. Loolu rek laa amoon lu may wax. Merci.
Waaye kii du Lam Tooro suñu xarit bi wala?
Lam Tooro.
Lam Tooro la, Lam Tooro temps yi ñun lay topp. Yow xaritu Roqee sànq ñëwoon na fee di.
Soxna si, xoolal, xoolal, xoolal à travers Soxna si, xaaral, à travers live Rox bi, ah, lay lancer message ñeneen ñi.
Ñoo yor bayre bi nag yow.
Affaire bi du Jaara rek, ñeneen ñëpp mën naa lim seen tur, xam naa fu ñuy liggéeyee, xam naa ñan la ñu. Man léegi à travers message bi nii, ku ko dégg wax ko keneen ki, buñ ma bàyyiwul, je te le jure, xoolal, man moom du ma bàyyi nit, baal naa la, ay booy laay fay, nëbbatuuma, ah, ñu lijjanti seen ay cas comme li soxna si wax. Ñëpp laa xam nag, ñëpp sénégalais yi topp ci man di wax, di yónnee ay affaire, ñu jël suñu ay affaire di ko yónnee ñëpp. Xam nga, à bon entendeur salut. Man tooñu ma kenn, waxuma ci kenn, nañ ñu baax.